Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajuma 22 ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru octobre ci atum 2001. 22 bokkul ci limi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci ajuma ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma leeralal sama dënn, Yàlla nag ma jàppandalal samay mbir. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku dem ci ab gisaanekat laaj ko am mbir, deefu ko nangul ak julli diirub 40 guddi. Xadis bi Muslim moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man ataa arrafan fa sa'alahu an say lam tuqbal lahu salaatun 40 layla. Axrajahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 46 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 17 simili yu toftal fanweeri saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 17 simili yu toftal fanweeri saa, timis 6 waxtu wu tegal 42 simili, gee 7 waxtu wu tegal 53 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal benn simili, di so 6 waxtu wu tegal 38 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.